Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen topp sur nos différentes plateformes, saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun, macha Allah, ngeen di ànd ak Thioune Bëgg Bamba, macha Allah, ngeen bëgg ko, macha Allah, sur différentes émissions yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci solos gi mu am, macha Allah. Ñu defoon une première ci, macha Allah, sunu Iran national, macha Allah, di sunu papa, di sunu sëriñ, macha Allah, di sunu xarit, di xaritu réew mi yëpp, macha Allah. Ñu gis ni, macha Allah, lu ngeen bëgg la, macha Allah. Tey Iran da ngeen ko bëgg, macha Allah, oustaz ba saa su ne di sawar ci ay nouvelle am, saa su ne di ko yéene jàmm yéen ñëpp, macha Allah. Kon ni ko benn yoon bëlee Assane waxee woon rek, ñi ko ñëpp ñaanal, xam naa moom la ñu dalalaat tey, incha Allah. Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bëgg Bamba, di ziar waa site bi Talibé TV, di ñaan kilifa gi, seen kilifa gi, macha Allah. Yéen moom ak Iran dem ngeen, tey soog a ñëw, macha Allah. Fu Iran nekk rek fekk ngeen ko fa, macha Allah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm seen directeur, di gërëm suñu caméraman bi, macha Allah, jaajëf.
Macha Allah. Te ma comme ni ñu ko waxtaanee woon ci bu njëkk bi, yaakaar naa oustaz ak ay réalisation, ay jëf yu baaxam.
Waaw, oustaz moom, oustaz intérêt Sénégal la. Sénégal ñoo ko war a delloo njukkal, parce que boroom xam-xam buy jàngale la, di jël ci ñaxam di ko teral doomu aadama yi. Xam nga ñaari position la féete. Jàngale kenn mënu ko fay, en plus que muy jël ñaxam di ko séddale. Waaw, moo tax sénégalais dañ ko namm. Bëgg Bamba, sénégalais dañoo namm oustaz mu toog ci télé di wax ak askan wi, parce que loolu mission boobu la ko suñu borom indi fii, te mission boobu la bëgg. Xam nga ci koor gi dañoo jógee clinique Madeleine, mu amoon benn conférence bu mu doon def. Déedéet, Nabil Choucair, médecin yi. Man ko oustaz tey doo dem, mu ni ma Assane dinaa dem. Man ko lu xew yow, ñu ngi la sampal perfusion. Mu ni ma kàddu gi jub na ba pare, su ma doon faatu tamit dinaa dem defal leen conférence bi, ñibbisi waat ñu sampal ma perfusion. Ñu jóge fa taal oto, jóge clinique Madeleine de dem Nabil Choucair, def conférence ba pare, mu delluwaat clinique Madeleine, ñu sampaat ko perfusion. Kon kooku diina doon ko ñor, daxoo donc moo ko ñor. Si gàttal, kooku mooy Oustaz Ibrahima Badiane, di Oustaz Iran Ndao, macha Allah.
Macha Allah, ñëpp xamee ko ci def lu baax ci diggante yow. Léegi lan nga nu mën a seedeel ci digganteem ak, macha Allah, boroom xam-xam yi, macha Allah, yi ne ci réew mi?
Sa diggante ak boroom xam-xam yi, ñëpp jàmm la am na. Gis nga ku mel ni Taïb Socé, lu mu ko defal, wutal ko 100 millions, joxal ko si même pas 15 jours. Loolu kan moo ko mën si oustaz yi? Prison Thiès bi lan la fa def? Tabax na fa gi wut leen 1000 matelas. Kër yaay Ablaye Mbaye, lu mu fa def? Ñun ñuy ànd ak moom ñépp, ku si takk jabar moom moo lay takkal, jox la xaalis bu bari. Bëgg Bamba, xarum tabaski yow mosu la ko jox.
Jox na ma.
Jox na ma ko man, jox ko sa morom, jox ko ñu baree bari. Am na ndaw si jouer théâtre, nu mu tudd, Ndeye Khady. Chaque année, même année bi mu feebar nii, oustaz moo ko wutal xar, yóbbul ko këram, jox ko enveloppe.
Même feebaru ren bi, oustaz?
Feebar ren bii, oustaz jënd na ko xar, yóbbul ko ba këram. Macha Allah, oustaz noonu lay liggéey. Loolu maanaam oustaz Ibrahima Badiane, xam lan mooy feebaram? Dimbali doomu aadama. Loolu moo gën a neex si àdduna. Social si lay dund.
C'est-à-dire bu toogee deful social day feebar. Gis nga grand cœur lu muy def si grand cœur bi, dafa sonn si grand cœur bi. C'est-à-dire Cheikh Ibrahima Badiane dimbali doomu aadama yi moo ko tax a ñëw. Kon nit ñi ñoo ko amoon njukkal fi mu ne, parce que nit ñi fee ñoo ko war a fay, ñoo ko war a fay loolu nag bëgg Bamba. Parce que Cheikh Ibrahima Badiane lu mu amal solo bu mu amal njëriñ nit ñi, oh, kenn mënut a wax lépp. Bëgg Bamba, kenn mënut a wax, am nga loo si xam, macha Allah.
Macha Allah, seen diggante yéen ñaar, diggante laal la?
Waaw, man ak moom ay xarit lañu. Man ak moom ay xarit lañu. Ànd nañu 15 ans, 15 at. Tudde naa ko doom. Waaw, su ma juumul ànd nañ fu nekk conférence. Ànd nañ fu nekk conférence. Musuma gis mu fay ko conférence. Bougane mi nekk seen TV du ko fay, du fayee ko seen TV, du fayee ko Thiès, Sud FM Thiès. Musul fayee, kenn musu ko fay, kenn musu ko tàllal salaire ne danga koy fay. Kooku mooy liggéeyal Yàlla. Ñun ñii ànd ak moom, bu ñu demee arrêté seen TV ba pare, bu ñu ñibbee, bu ñuy ñibbi si yoon, daf ñuy yeewi. Te pourtant Bougane du ko yeewi, te moom daf ñuy yeewi. Yéen ñi di ñëw di leen di yeewi. Xamul lu tax ma nangul la lii. Yow démb nga ak Iran. Iran bu mu nekkee si activité dëgg, dañu doon ñëw di ko jël, di ko jël, di jël. Kon yéen benn ngeen, ñun ak yéen benn ngeen, benn lañu. Mais Cheikh Ibrahima Badiane social dong la yëngu. Wallahi azim, social. Sama diggante ak moom dafa am lu ko sabab. Lu ko sabab mi ngi jógee si Oustaz Alioune Sall. Parce que man Oustaz Alioune Sall laa njëkk a àndal, ànd ak moom 20 ans. Waaw, tuddee naa ko doom ba doom ji mokkal na Alxuraan. Si biir loolu laa xamante ak Iran. Oustaz Sall nag yaatal affaire bi ni ma man ak Iran benn la. Oustaz Iran fu mu ñëwee Dakar, man lay njëkk a woo ñu ànd conférence. Ma wan ko yoon bi, ñu dem conférence. Bu ñu paree mu yeewi ma, daal di dem Tivaouane. Coloré googu sax ba may organiser chaque année conférence Parcelles Unité 2, def naa ko cinq éditions yëpp moo ko def. Feebar bu mu feebar moo tax ma arrêté conférence bi, bàyyi bu mu wér, parce que moo ko fondé. Kon damay bàyyi bu mu wér ñu continuer conférence bi. Moo tax at bi defuma ko. Loolu mooy sama diggante moom si tënk. Comme temps la, ma tënk ko noonu, macha Allah.
Da ngay bàyyi ba mu wér, macha Allah. Mu mel na nag, macha Allah, ñaan yi nga émission bële, ñaan yi nga waxoon naka réew mi ñaanal, mu mel na suñu borom nangu na ko, macha Allah. Ñu déggoon ni dafa génn, gisaat ko ci réew mi ci benn vidéo flash nii rek. Yaakaar naa lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, Oustaz Cheikh Ibrahima Ba ñëw na si jàmm, mi ngi tane bu baax a baax, macha Allah. Gars yi nañ yokk ñaan gi. Xam nga ñu ngi doon ñaan, nañ ko yokkaat. Parce que macha Allah ñëw na vendredi passé, mi ngi si jàmm, mi ngi daara ji, mi ngi Tiwaawoon si daara ji, mi ngi tane bu baax a baax, macha Allah. Xam naa day noppalu tuuti rek ba yaram mi gën a ñëwaat, incha Allah, mu dellu si émission yi. Na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal, mais macha Allah mi ngi tane bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla mi ngi tane bu baax.
Ñu ciy dégg ñu ni macha Allah le président Macky Sall ak Marème Faye am ñoo ci participé.
Effectivement, jour bu ñuy ñëw, bu mu yónnee ndaw fa la ma fekk. Président bu mu yónnee ndaw, parce que passeport bi li jëndu mu si 2 fan. Voyage bi xam naa su fekkee jeudi la, samedi oustaz dem tukki. Xam nga loolu état la, doole donc état dong mën doole jooju. Ñëw tey lijjanti passeport, xëy suba ñun daggal la billet nga dem France. Loolu état ko man. Franchement Macky Sall def na lu am solo, parce que daa xam ni Iran daa bokk si njabootam. Dafa yëg ni Iran dafa bokk si njabootam. Xam nga loolu Macky Sall du la ko defal, du ma ko defal. Dafa xam Iran njëriñ si réew mi. Dégg nga moo baax, dafa xam solo Iran si réew mi, parce que ku nga xam ni jàngalekat la, ñëpp a koy bàyyi xel. Ku nga xam ni bu 20 heures jotee ñëpp ay toog taal seen télé jàkkaarloo Iran, mu toog ni kii dafa xaw a tawat, mu def participation boobu. Macky Sall def na lu mu war a def. Foofu mu sànni xeer bi, foofu moom foofu la xeer bi amee solo. Parce que ma wax dëgg Yàlla, Marème Faye Sall xaritu Iran la woon démb, tey soog a ñëw. Xam nga yàgg dégg Iran di gërëm Marème Faye Sall. Programme bu am Marème day yónnee, lu mu dugg Marème sànni si loxoom. Bii nag vraiment Macky Sall ñëw def si loxoom. Franchement Macky Sall moom, franchement Oustaz Iran mi ngi koy gërëm bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, lu mu def rafet na. Ñu ñëpp ñu xam ne ñu ngi ànd ak Iran, ñu ngi koy rafetlu. Wax dëgg Yàlla, parce que lu mu war a def noonu moom la def. Te wax dëgg Yàlla, nit moom bu defee nan wax def na. Du dëgg, bu defuloon tamit ñu defut, mais dafa def. Kon na ko ñëpp ñaanal ni Macky Sall loolu mu def lu rafet la, macha Allah.
Oustaz noonu la mel moom à chaque instant day toog ni diw def na nangam.
Waaw, parce que moom oustaz daf nay jàngal ni teraanga kenn du ko nëbb. As gor du nëbb teraanga. Nit lu mu la defal wax ko. Oustaz Cheikh Ibrahima noonu la mel. Soo ko defaloon 100 francs sax du ko xeeb. Danaan kii may Assane may na ma million, te fekk lu mu ko may pourtant du dara, mais moom moo xam teraanga. Iran dafa xam teraanga, moo tax ku jara defal teraanga la. Parce que nit Boo xamee teraanga rek dafa jaral defal teraanga. Du baadoo la, baadoo la moom ngay defal teraanga mu ni muut toog si di wax ni kii defal na ma teraanga. Mais Oustaz Iran ku ko defal teraanga ba mu sant la, gërëm la. Mais Macky Sall li mu def teraanga la, te dara mënut a weesu teraanga.
Digganteem ak oustaz yi ne ci réew mi, macha Allah, mu yàgg leen amal njariñ, tey lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, oustaz yi ñoom ñu ngi waxtaan seen biir, parce que wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi may woo, ñu ngi waxtaan. Jombul dinañ def délégation dem seeti Cheikh Ibrahima, parce que oustaz moom amut ak kenn xaar ma Yàlla. Benn oustaz amut ak moom xaar Yàlla. Oustaz moom diina rek la fi nekkal. Boo gisee sax ñaare ku laal oustaz yi mu attaqué la. Dëgg loolu dëgg. Kon oustaz moom amul benn sens interdit ak si benn sëriñ ak si benn tara, ñëpp la àndal. Oustaz Cheikh Ibrahima Badiane ñëpp la àndal, ñëpp la bëgg. Xam nga oustaz Cheikh Ibrahima Badiane xam lan la bañ? Ku ko wax xibaar bu négatif bu ñaaw. Oustaz lu rafet dong la bëgg a dégg si noppi. Bëgg Bamba ak a baax, bëgg Bamba moo def lii, bëgg Bamba moo def lii, loolu la bëgg a dégg si noppi. Mais boo woon téléphone ni ko bëgg Bamba ak a bon, da lay coupé, naan la aw ma jot déglu lu bon, lu baax rek moom laa bëgg a dégg. Voilà, mooy nit ku baax nag moo mel noonu. Nit ku baax bëggul dégg lu négatif, positif rek. Waaw, moom daal vraiment ku koy waxal jàmm na nga ko wax mbokk oustazam yi ak jàmm rek la seq ak ñoom, muy Taïb Socé, di Cheikh Ibrahima, di oustaz Iran Ndaw, di oustaz yëpp, Alioune Sall, Mohamed Mbaye, ñoom ñëpp, ñëpp jàmm, ñëpp jàmm, macha Allah. Vraiment ñoom jàmm la nekk ak ñoom, jàmm la leen yéene, ñoom it jàmm lañ ko yéene, ñoom it jàmm lañ ko yéene. Taïb Socé chaque jour mu woo ma: ana Cheikh Ibrahima, ndax mi ngi tane? Macha Allah. Oustaz Sall chaque jour mu woo ma: ana oustaz, mi ngi tane? Ñeneen oustaz yëpp dañ may woo, macha Allah. Oustaz Aline Mbaye, ñoom ñëpp dañ may woo vraiment di nemmeeku, di laaj oustaz yaram moom fan la toll. Loolu yëg la, yëg la, te leer na ma ni ñuy toog seen ruq di ko ñaanal ñoo ëpp. Ay nit woo nan ma ni ma ñu ngi toog di julli, bu ñu jullee pare dañuy ñaanal Cheikh Ibrahima Badiane, Yàlla delloo ko, wéral ko si jàmm, mu ñëw toogaat kon ne liggéeyam. Parce que quand même nag oustaz yi wéet nañu tuuti de.
Wéet na, dëgg la.
Oustaz yi wéet nañu, waa Grand Cœur tamit wéet nañu. Waa Grand Cœur xam nañu may wax, wéet nañu.
Talibé TV wéet na.
Site internet yi wéet nañu.
Wallaahi.
Macha Allah, yow xam nga fu may waxee.
Wallaahi wallaahi.
Ñu bari wéet nañu. Ñu ngi doon dimbali ñëpp di wéet nañu. Macha Allah, nañ ko ñaanal mu dellusiwaat si jàmm, mi ngi tane, ñu ñaanal ko mu gën a tane ba dellusiwaat table Sen TV kon ne liggéeyam. Loolu la koy ñëpp ñaanal, te xam naa yow mii loolu nga koy ñaanal, te man loolu laa koy ñaanal.
Wallaahi, moom la ko réew. Kon mën nañ ko xaar léegi léegi ci télé yi.
Léegi incha Allah, na ko ñu ni ñaanal rek, ñu ko na ko dolli ñaan yi, buñ ko bàyyi, nañ ko dolli, parce que man mi yàkkamti naa ko. Man dama ko yàkkamti mu toogaat si télé bi di wax ana Assane. Dama ko yàkkamti, man maa ko namm, ma namm naa ko lool lool, wallahi azim. Saa yoo ma ko woowee, lu mu koy ñaanal mooy: oustaz, Yàlla na nga jóg si jàmm ba ñu ko ne liggéey bi, parce que loolu dama ko namm, dama ko namm si moom, macha Allah. Mu nekk njariñu Sénégal nga xam ni, parce que xool seen diine bi, ay maire yi màgget dañuy toog di jànge si Iran. Cheikh Ibrahima Badiane day yéeg na si garab di jàngale, dugg na si géej di jàngale, simmeeku na si duus def silettement di jàngale, tëdd na nekk néew di jàngale, teg mannequin di jàngale. Mais sawaay kooku kan, ban oustaz moo taxaw di def loolu ku dul moom? Nan wax dëgg te Yàlla tax nag, Cheikh Ibrahima Badiane laa gis muy def loolu, te woyof googu Yàlla may ko mu def ko, loolu daf ko gëm te lu mu bëgg la. Xam nga nit da ngay bëgg loo si Cheikh Ibrahima Badiane dafa bëgg lu muy def. Bëgg Bamba. Cheikh Ibrahima Badiane dafa bëgg lu muy def. Ni muy jàngalee moo leer, dafa terre à terre. Macha Allah, moo tax vraiment namm nañ ko lool mu delloo mu dellusiwaat incha Allah rabbi ci kon ne si liggéey bi. Macha Allah.
Léegi tey, macha Allah, yaakaar naa nag ñoo ngi ci mujjanteel gi, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, ñu ci mën a jàpp rek, Cheikh Bëgg Bamba, mooy ñu ñaanal ko mu ñëwaat ci jàmm, parce que sénégalais yi namm nañ ko. Maire yi nekk si kër yi xam ne demuñu fenn, dañoo màgget, namm nañ ko. Paa yi demul gu fenn, namm nañ ko. Ñun ñuy liggéey ak moom namm nañ ko. Yéen ñiy liggéey ak moom namm ngeen ko. Ñun ñëpp ko namm. Kon na ko Sénégal yëpp ñaanalaat mu ñëwaat si jàmm, ànd ak activité bu mu àndaloon ba Yàlla may ko jàmm, Sénégalais yëpp jëriñu mu doon jëriñoo si moom. Parce que loolu daal mooy point bu nga xam ni mooy ëpp solo si waxtaan bi, mooy Sénégalais nañ ko ñaanal, xam ni Cheikh Ibrahima Badiane mi ngi tane bu baax. Ñu ngi sant nag képp ku nga xam ni yaa ngi doon jàppale Cheikh Ibrahima Badiane, ñëpp rek, ku lim jum, Ku lim jum ñëpp, képp ko nga xam ni soit yaa ngi ñaan wala yaa ngi ñaan, yaa ngi yóbbante ay coup de fil, wala soit yaa ngi yëkkati sa doole di ko si def, képp ku nga xam ni rek ñu ngi lay gërëm di la sant, jaarale ko si sama kàddu gu xeebu bii, di la gërëm di la sant, di ñaan Sénégalais yépp ñu ñaanal Cheikh Ibrahima Badiane Yàlla yëkkatiwaat ko si jàmm ba indiwaat ko si seen TV mu dellu si émission yi mu def si daraja si naam sallallahu taala wa sallam. Bëgg baa ma daal, loolu mooy gàttal gi. Bu fekkee amoo benn question ba ngay laaj.
Macha Allah Assane, kon dañ lay jaajëfal rek ndax xam naa ni jot amul, wax fa dëgg Yàlla. Te macha Allah li nga résumé ci oustaz, macha Allah, yaakaar naa ni mun noonu am lu ko gën. Kon moom mii rek, wax fa dëgg Yàlla, dañ koy jaajëfal ngir ñoom ñooy doole Iran, ku ci mel ni moom Assane, ku ci mel ni moom Saliou, ku ci mel ni moom Ablaye ak ñooñu ñi nga xam ne macha Allah ñooy ndax it doole jën ndox la, wax fa dëgg Yàlla, ñoom ñooy doole oustaz, macha Allah, ñoo ko taxaw, ñoo koy jàppale, macha Allah. Te nga gis ni oustaz saa su ne seeni tur lay cité, macha Allah noonu. Kon wax fa dëgg Yàlla, oustaz ñoo ngi koy ñaanal de la part de toute Talibé TV. Maa ngi koy ñaanal man ci sama wàllu bopp, ndax fa dëgg Yàlla sama papa la, sama xarit la, sama waay la. Ñu bëri bëri dañ may wax ni ma sa tur bi ci oustaz lañ ko miinee.
Xam naa si dara, xam naa si dara, parce que bu ngi ñëwee di enregistré, buy joxe xaalis, muy séddale site internet, yow la koy sa loxo la koy teg. Kon man xam naa si dara, parce que bu ngeen di enregistré, maa ngi toog si ruq bi, maa ngi toog di déglu. Kon moo tax man la li ngeen am si man, yéen a ko liggéey si Iran, moo tax ngeen am ko si man. Parce que site yu may woo bari na, mais du ma nangoo wax ak ngeen, mais dama xam ne yéen démb ngeen si Iran, moo tax tey ma nangul leen lii, macha Allah. Parce que su mu juumul, yéenay premier site bu nga xam ni yéen a wax si Iran, macha Allah. Loolu nag lu ko wane mooy liggéey bu nga xam ne démb la woon, tey soog a ñëw. Moo tax franchement Cheikh Ibrahima Badiane jàpp na leen, te yow moom am na fu mu la teg, man xam naa si dara, parce que moom lu ko ñor mooy diine rek moo ko ñor, diine rek moo ko ñor. Moo tax vraiment Bëgg Bamba ñi ngi ñaanal Talibé TV ñëpp bàyyi ko xel, jàppale ko, jàppale waa Talibé TV yëpp, may ko ay vues yu bare bari, incha Allah, ba mu nekk télévision bu si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Macha Allah, oustaz moom dafa baax, bu ñuy wax ci moom yaakaar naa ne du doy. Kon macha Allah, dañ koy ñaanal wér peling, waaw, ñaanun ko tane wér lañ koy ñaanal wér, mooy suñu borom roofaat ka kattanu 20 ans, 35 ans yooyu mu amoon. Jafewul Yàlla, Yàlla mën na ko. Ñoo ngi koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi koy ñaan ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Kon di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.